Waa Sénégal, li may laaj pour ma wax si lu ma ñor la, lu ma yitteel la, ndax lu wàcc sama kaw la, sama kaw famille, sama kaw njaboot. Ma di ko yëg depuis mardi ba léegi, mu nekk loo xam ne bi ma ko dégg dama si am déception bu rëy, di ko naqarlu itam. Mu doon loo xamante ni wax dëgg Yàlla lu ma ñaalu la, lu ma ñaalu la, ndax du ma ko mas a rafetlu. Te li si lalu daanaka ne mën naa toog expliquer ko si comme ni ma ko waxee ak suma rakk, ni suma rakk gëm naa ne li mu wax moo am, mais pour ma di ko détailler sax day jël temps bi. Mais li ma mun a xam mooy yaakaar naa message bi mu bàyyi Sénégal ñu bari dégg nañ ko, li suma rakk wax ak ñoom. Démb ba léegi média yi ñu ngi fay dem di ko jëkk micro mi wax, nee naa ko nag wax ji sax après arrêté ko. Nee na woo nañ ko pour mu dem tribunal, laaj nañ ko, wax na la mu wax, nañ jàpp na loolu moo am. Ci noonu liggéeyloo nga xamante ni xale bu jigéen bu gën ne Ousmane Sonko da ko violé, moom nee na affaire bi accusé la, amul sa place am bi nga xam ne moom doon liggéeyloo. Fi nga xam ne moom la sama rakk di liggéeyee, mosuñ fa def lu ñaaw, ndax xamul lu ñaaw te yëruñ ko si lu ñaaw. Li ma si dénoncé waat nag mooy ne li ma si gën a métti, am na ñu koy oo tout le temps di ko proposé pour waxam bi noo ko changé, di ko di xaalis. Wax na ma ko, nee naa ko nag loolu bu la ko àddina jaral, xaalis day jeex te dëgg mooy das, mooy mujj. Dégg nga, wax nañ ko ba proposé ko sax ne ko àndal ak ndaw si ngeen tuumaal Ousmane Sonko pour ba di ko 40 millions. Mais lu ma bëgg Sénégal xam ko, askan wi xam ko, état bi xam ko, ñun xaalis jiitaluñu. Xam nga lu ñu xam? Liggéey jariñu, ñàkk dundee, ñun loolu la ñu xam. Ba si la ñuy yar, si la ñu màgg, si la ñuy dund, lépp lu ñu am si lañ koy am. Amuñu lenn, mais sant nañ Yàlla, ñëwuñ suñu benn nawle, ñaanuñu kenn, taraxu taxawaaluwuñu kenn, ñi ngi nekk suñu war a nekk di liggéey. Ñu koy oo di ko proposé xaalis, nañu arrêté. Nañu arrêté, nañu arrêté. Li booy bi wax dégg nañu ko. Xale bu jigéen bi suma rakk la, li mu wax ñoom déglu nañ ko. Su leen doyee baax na, su leen doyul nañ seet beneen anam buñ doxalee seen affaire, mais nañ ko si génne. Bu fa kenn dem di ko proposé naan ko lii la wala laa, nañ arrêté. Seen stratégie ñu def doy na. Sénégal war nañ ko mën a seen su beneen méthode bu tolloog ñu bi muy dund. Ñu ngi yàq askanu Sénégal, ñu ngi tuddal askanu Sénégal, ñu ngi tuddal réew mi. Li may dénoncé nag mooy état ak surtout Macky Sall mu bàyyi xel ne suma rakk instant bi vie mi ngi seen loxo, vie mi ngi seen loxo, ndax ñu ngi koy dig problème xaalis pour ñu takkal Ousmane Sonko. Booy bi soxlawul seen alal, na ko téye, bu ñu doon ay milliards nañ ko téye. Wax nañ ko ne bi ko di koy menacé, di ko dig nañ ko dañuy attaqué sa kër taal ko. Mais li ma bëgg ñu xam ne booy bi seen vie mi ngi seen loxo, lépp lu ko arrivé, lépp lu ko arrivé mi ngi si ñoom la. Xam nañu lépp, xam nañu lépp, ñu nekkul ay innocent, et puis ay Sénégalais lañ comme ñëpp, nekk ay citoyen comme ñëpp. Nañ bàyyi booy bi mu tranquille, defis nañ ko bàyyi mu tranquille.
Te dégg naa moom dafa am liir bu ndaw bu mu yor.
Dafa am liir bu ndaw bu xale bi bu ñu juddoo ak léegi matagul sax un mois wala si lay toll. Si lay toll. Tey rek moom mujj am na ñu ko mujj oo ba ne ko comme liñ la proposé si xaalis mënoo ko jël, dañuy attaqué sa kër, jëm ko taal, di ko menacé. Maa ngi koy alerté président de la République nag, di alerté mboolem état Sénégal, nga xam ne boobu seen crise, seen sécurité ñoom ñoo ko yor, ñoo yor kaaraangeem. Kon lépp mi ngi seen loxo, lépp lu ko arrivé seen fol, seen culpa la ñoom. Lépp lu ko arrivé seen culpa la, seen fol la. Nañ ko bàyyi ko lu baax, te lépp ñoom xam nañu ko, ñoom seen bopp xam nañu ko. Sénégal dara mënu fa réer. Lépp lu fa nit doxal bu nekk dëgg la, ñoom war nañ ko mën a xam, bu dul dëgg ñoom war nañ ko mën a xam. Ñun duñu ay dof. Lépp lu leen ñor ñu lijjanti ko, lu leen ñor duñ ko lijjanti. Kon lii nañ ca taxaw, kon li dëgg ñuy def ko, te li booy bi wax moo nekk dëgg, ñoom xam nañ ko ne bàyyi seen dof dof la ñuy def, bàyyi seen stratégie ñuy def. Nañ may xale bu jigéen bi jàmm mu xàppi dem continuer liggéeyam. Loolu laa am lu may wax ak ñoom. Li may waxaat encore une fois, mi président de la République Macky Sall, yow laay waxal, waxal ak sa askan, waxal ak état bi, ne leen xale bi seen sécurité mi ngi si ñoom, dara jotu ko nag, mi ngi si jàmm ak salaam. Mais lépp lu ko arrivé nañ bàyyi xel ne culpa bi si yéen la, yéen surtout état Sénégal rek laay wax, état Sénégal laay alerté. Nañ def doucement, nañ def doucement, bàyyi xel ne ki ñu waxal doomu jàmbur te askan bi la bokk, doomu Sénégal la, citoyen la comme ñëpp, citoyen la comme ñëpp. Li mu wax dégg nañu ko. Palaasam moom moo jël ndaw si di ko liggéeyloo, di ko fay, employé am la. Palaasam lu ñaaw amu fa.
Lu ñaaw xewu fa. Yaa ngi dégg? Kon buñ ko ooxee mu waxee la nga xamante ni moom la xam, moom la gis, amatul li si nekk di ko oo naan ko waxal li ñu fay la nangam, waxal li ñu fay la nangam. Xaalis as gor xaalis këfu ko, as gor xaalis këfu ko, te ñun ay gor lañu. Gis nga buñ ko doon fay, waxuma la million, ay